Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq te di leen baal. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mboole ñu jéggal. Di ñëwaat ak yéen ci suñu jotaayu jàng ak jàngale. Ñu ngi tàmbali woon di jàng li nga xamante ne moom mooy kitaabu siyaam, bunt bi nga xam dafay jàngale lu jëm ci wàllu koor. Mbokk yi, comme ni ngeen ko waxoon ci suñu jotaay bi weesu, borom téere bi di Bidaayatul Mutafaqih mi ngi séddale bunt bi di buntub koor ci juróom benni tënk. Ñu jotoon a tàmbali tënk bu njëkk bi nga xam dafay jàngale charte yi nga xamante ne dafay daje ba noppi koor doog a war nit ki. Ci charte yooyu jël nañu bii passé tomb bu njëkk bi, muy li nga xamante ni moom mooy duxulu shahr, mooy dugg weer bi. Kon weeru koor dafay dugg ba noppi ñu doog wax ni ñu ngi ci weeru koor, mais nit ki mënu nekk ci beneen weer naan ñu ngi ci weeru koor, déedéet. Kon dugg weer bi faw mu am ba pare, foo weer wi tàb bi ñuy doog a wax ne ñu ngi ci weeru koor. Kon loolu mooy tomb bu njëkk ci charte yi. Wante incha allah dañuy tàmbalee suñu jotaay bi ci ñaareelu tomb bi ci charte yi ba tey. Ñaareel ba mu ne al islaam. Kon bala laa koor di war dangay doon ab jullit. Kon ku nekkul jullit kooku koor waru ko. Ñetteel ba ci charte yi mu ne al buluux. Al buluux mooy majeur, jot jàpp mu kàllaf. Kon ki nekkagul mu kàllaf kooku koor waru ko, waaye nag su waree baax na. Ndax kat teel a tàggatu ci koor lu baax la. Gone gi su demee ba dëgër tuuti ñu jàngal ko muy woor, loolu dina tax mu bëgg koor, te dina tax nag mu yomb ci moom ëllëg bu demee ba màgg. Saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim ñoom daanañu worloo seeni gone, di leen yóbbu ñu yendu ca jàkka ja, ñu leen di utal ay fowukaay ñuy fo, ñu yendoo faa nekk di fo ba seen xel du nekk ci lekk ak di naan, te fekk booba ñooña majeur guñu woon. Kon loolu dafa nekk loo xam ne ak tàggatu la, boobu dañuy tàggat gone yooyu ci ñu tàmm koor. Mbokk yi, li nekk lu ama am solo muy tàggat gone yi ñuy tàmm koor, tàggat gone yi ñuy tàmm koor. Loolu fuñ ci toll, da ngay gis fii ci suñu réew mi, waxuma la ay gone mais ay mag yoo xamante ni mënuñu woor parce que tàmmuñu ko woon. Kon gis nga lor yi muy jur. Kon gone gi boo ko tàmmulul koor, di ko tàggat ndànk-ndànk muy woor, yaa xam ban système ngay jël. Amaana mën ngaa xëy jox ko mu ndékki, bu ndékkee ba suur mu continuer, mu continuer, continuer ba 5 heures, wala bu dee day metti ci moom bu 2 heures mu naan rek continuer. Mi ngi noonu, bu continuer ba 5 heures nga jox ko mu lekkaat tuuti rek bañ a bari, mu bàyyi noonu ba ndog jot. Wala ba bu xëyee mu bañ a ndékki, boo demee ba 1 heure wala 2 heures nga jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi, mu continuer. Yaa xam ban méthode ngay jël ba mën a jàngal gone gi muy tàggatu ci koor. Kon su essayé bii tey mu dox, boo lëgee nga yokkaat temps bi tuuti, boo lëgee nga yokkaat temps bi, dina dem ba dina mën a woor suba ba ngoon jot sax. Mi ngi noonu. Waaye loolu boo ci tàggatul xale bi su màggee du ko mën. Da ngay gis magum jëmm nga laaj ko yow lu tax wóoroo, mu ne la mënuma woor parce que ba nekkee xale tàmm ma ko woon. Waaye nag loolu du pour man du ngànt, même boo nekkee xale te waajur tàmmaluñ la ko woon, boo nekkee mag nag nga mën cee tàggat sa bopp ndànk-ndànk. Waaw, ndax xiif kat moom fépp la méttee, ñi woor it xiif gi na métti ci ñoom, mais mi ngi noonu, santaane borom subhaanahu wa taala ak jom ju ñu am. Waaye nag dooni mënuma woor rek bàyyi, déedéet. Say waajur tàggatul woon nga jéem cee tàggat sa bopp ba keroog nga koy mën. Mbokk yi, ba tey da ngay dugg léeg-léeg ci kër bëccëgu weeru koor, mu mel ni sax nekkuñu ci weeru koor. Nañu daan lekkee ka naan di togg di teg, noonu la ñuy toggee di teg di lekk ka naan. Am na ci ñoo xamante ni ngànte ko waral, waaye même bu ko ngànte waralee, man dama naan nga suturaal sa bopp, nga am sutura, boo lekk sax nga bañ nga di ko nëbb, dugg sa biir néeg. Waaw, léeg-léeg nit ki dina nga nekk, di nga nekk moom ndeysaan wóorul, mais doo xam sax ne wóorul, doo ko xam lu dul xanaa nga bett ko muy naan wala nga bett ko muy lekk, mais sinon moom dina suturaal boppam ba kenn du xam ne wóorul. Nit dina ci kër ñàkk woor ba ndogu jot, ku mu waxul ne man wóoruma doo ko xam. Waaw, mi ngi noonu. Kon nit day am sutura, mais faale woo dara. Am na ci ñoo xamante ne nag ñoom ngànt sax nag far da ko waralul, maanaam dañoo wóorul naturellement ndax seen bànneexu bakkan lañu topp.
Wala boog ñoo xam lañu topp. Waaye koor, ñu xam ne mbokk yi, dafa nekk ci ponk lislaam yi la bokk, ndax shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqaamu salaa wa itaa zaka wa sawmu ramadan wa xajjul bayt. Kon yii nii benn mënoo ko cee rocci, nangu bee bàyyi bii. Mu ne ni dinaa d'accord shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, waaye duma d'accord julli wala duma d'accord woor, joxe asaka duma ko d'accord, déedéet. Wala boog nga jël ñeent yi bàyyi benn, munta ne. Yooyu yëpp dafay daje mu doog a ne ñu ne kii ab jullit la. Waaw, ñu ne kii ab jullit, da nga koy nangu. Même lii di azaka, soo ko mënagul a joxe, amoo alal sax, mais nangul ne joxe azaka ci boppam dafa bokk ci ponk lislaam yi. Amul kon boo ci rejeté, déedéet. Mais jullit boo xam ne danga naan man jullit laa, nangu naa seede yi, waaye nag duma julli, duma woor, subhanallahi alazim. Loolu kon ci yëgal ni saa yoo ko defee rek bàyyi nga say ponk ci ponk lislaam, kenn mënu laa seedal ak jullit xaqan. Mi ngi noonu mbokk yi. Ñeenteel ba ci charte yi mu ne al aqlu, mooy am xel. Kon ki amul xel kooku mënul woor, moo xam daa tàggook am xelam carrément, maanaam mu egg ci dof, nga xam ni kii doonatul nit, kooku du farata ci moom muy woor, koor waru ko. Wala mu nekk koo xamante ni dafa xëm, day def léeg-léeg muy xëm, koo xam ne léeg loolu amaana mu doon feebar ci moom wala amaana mu doon leneen, maanaam koo xam ne day def léeg-léeg mu xëm, léeg-léeg mu ximmi. Yàlla dogal nag mu xëm ci bëccëgu weeru koor ba mu jeex, bi mu laataana ximmi di àndaat akum xelam, fekk na boobu guddi jot na, kooku koor waru ko woon ci bis boobu nga xamante ni loolu dal na ko. Waaye nag mu xam ne bis boobu moom dina ko fay su fekkee ni loolu rek mooy ngàntam, su fekkee ni loolu rek mooy ngàntam. Comme ni ñu ko waxee, am na ci nit ñi ñoo xam ne léeg-léeg amaana lii dina leen dal, maanaam dañuy jékki-jékki xëm, moo xam feebar la moo ko undu, moo xam problème bopp la, moo xam lan la, dañuy jékki-jékki xëm. Mu ngi wax ñoom ba si yàgg la ñu daanu xëm, mi ngi noonu, bu ñu xëyee ba mu yàgg ñu daal di ximiliku. Kon kii su fekkee dafa xëy rek xëm, wala boog mu war ba ci digg ba rek mu xëm, bi mu laataane xim fekk boobu guddi jot na, kooku bis boobu moom koor waru ko woon, waaye nag dina ko fay moom. Maanaam bu ximilikoo fekk boobu guddi na, waxtu wa jàll na, boo ëllëgee mu daal di fasaa yéene continuer wooram, ndax amaana léeg-léeg du bis yëpp la koy dal. Su ko defee kon loolu bis boobu jàllee moom dina ko fay. Mbokk yi, juróomeel ba ci charte yi mooy alqudratu alayhi, mooy nga mën ko. Waaw, ki nga xam ni mën naa woor ba ngoon jot te du ko wàññi dara, foofu nag lu mat a bàyyi xel la. Ñu bari ci nit ñi seeni sentiment la ñuy jiital, fas yéene woor te fekk na woor warul leen. Woor ba ngoon seen yaram mënu ko. Moo tax képp koo xam ne danga yor tawat joo xam ne wóor na la ni xiif baaxul ci tawat jooju, xam nga ni soo xiifee dalay lor, kon diisool ak sab docteur mu xool la, wax la ni ba xam mën ngaa woor am déet. Su la xoolee ba ne la yow mii mënoo woor, kon bul jéem, xamal ne lislaam teggil na la ko. Kon su boobaa li la war mooy nga lele, seetal bis bu set nga jox ab miskin bu woor ba ngoon lu muy dogee. Maanaam xoola ab miskin nga gàddul ko moom dogam, saa yi wooree ba ngoon nga gàddul ko lu mu doge ba weeru koor bi jeex. Soo ko mënee nga jox ko ko benn yoon, maanaam nga compter li nga ko jox lépp ci weer wi mu doon temps nga jox ko ko. Soo ko mënul, bis bu ne su waree ba ngoon nga gàddul ko loo xamante ni moom lay dogee. Ba tey it soo jëlee limu weeru koor bi yépp nga comme somme bi nga xamante ni mën naa dogal miskin fan yi nga xamante ni daal fan koor gi yépp, nga jël li ngay dogalee miskin nga woo ay miskin séddale leen ko, ba tey it baax na. Bu fekkee ni dangay togg bis bu nekk di leen woo ñuy dog, ba tey it baax na. Yow daal kon fexeel ba nga joxe loolu ci képp koo xam ne danga tëlee woor.
Mbokk yi, léeg-léeg nag tële googu nekk tële goo xamante ni du tële gu sax, maanaam doonul tële goo xamante ni tële gu sax la, maanaam nekkul feebar boo xamante ni dangay tële woor ba faw, waaye feebar la boo xamante ni dalaa gaar, waaye mën naa wér. Balaa koor gi di jeex sax mën naa wér, wala boog mu fekkee dafa continuer bu koor gi jeexee mën naa wér ba tey. Masalan koo xamante ni dafa sibbiru ba mënuta woor, kooku duñu wax ni ko leeleel, déedéet. Kooku dañ naan ko mënoo woor, bul woor. Su fekkee ni danga dugg ci biir koor gi sibiru bi dal la, gaar la, su boobaa bul woor. Bu wéree nag balaa koor gi di jeex, acca su wéree, soo ko wéree ba wóor la mën ngaa woor, nga daal di eggale. Su fekkee ne nag koor gi jeex na te fekk wéragoo, bu koor gi jàllee heure boo wéree rek après da ngay daal di nag fay fan yi nga xamante ni wóoroo ko woon ci biir koor gi. Su boobaa kooku loolu moo koy war. Kon loolu lu mat a xàmmee la, waaye bañ a nekk koo xam da ngay tappale rek, ah comme dégg naa lii rek kon kay baax na, naa toog rek ci lele wala naa toog rek, mi ngi noonu. Loolu moom loolu lu mat a bàyyi xel la, nañ ko xam bu baax a baax. Juróom benneel ba ci charte yi mu ne al iqaama, mooy ñàkk a tukki. Ki nga xam ne daa nekk ci ab tukki, kooku koor waru ko, waaye su wooree def na lu baax. Su fekkee ni mën naa woor du ci am benn coona. Wa an tasuumu xayrul lakum, su ngeen wooree loola moo gën a noppale ci yéen, ndax du ngeen nekk di fay. Su boobaa xam nga su fekkee ni woor nga, boobaa fay du la ci fekk, mi ngi noonu. Waaye nag su la ci coono naree fekk, te laysal birri as-sawmu fi safar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ca tukki ba, mu seen koo xam ne dañoo yëkkati sër ya mu tiim ko, ñu defal ko lu mel ni mbaar, ñii di wis ndox, ñii di upp. Xam naa kooku ab faaleen la wala ab jaañeen. Mu ne lii lu mu doon? Ñu ne ko kii kat ku woor la. Mu ne leen laysa minal birri as-sawm fi safar, bokkul ci topp Yàlla ngay woor fekk danga tukki. Koor gu mel noonu moom lay wax fii. Su demee ba àgg foofu nag, ah su boobaa moom jaadootul, parce que loolu lu am la. Am na ci tukki yi tukki yoo xam ne maanaam mën nekkul tukki bu bari coona, nekkul fa nga jëmit soriwul yenn sori yi, fa nga jëmit macha allah mën nga ci am benn coona. Su boobaa soo xoolee ni li mën ngaa wax te doo ci sonn, ah alhamdulilah. Su fekkee ni waaye soo woor fa nga jëm xam nga ne tukki bii ah mën nga cee sonn, su boobaa moom jarul ngay woor. Ni ko Buxaari ak Muslim nettalee, dafa nekk ci ab tukki seen koo xam ne situation bu mel noonu la doon dund. Bi mu laajtee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne dafa woor. Mu ne leen lii moom bokkatul ci topp Yàlla. Kon yow mi nga xam ne dem nga ba mënatoo, bul àgg foofa mukk. Léeg-léeg nga dégg ku ne liggéey bu diis bi may liggéey dafa méttee métti ba mënuma koo boole ak di woor, wala ñii dañuy football mënuñoo woor. Loolu moom musiba la ci ab jullit, ab jullit waru koo wax. Bu fekkee ni dangay liggéey liggéey bu metti ba wóor na la ni mënul ànd ak koor, li la sharia digal, sharia wax na la ni la saa boo xëyee umal fas yéene woor, fóotalee nag dogal. Yow dem nga ba ragal ni soo continuer mën ngaa feebar, su boobaa dogal sharia digal na la ko, su jàllee nga daal di fay. Waaye li ñuy bañ nag mooy nga ne weer wi dama yor liggéey mënuma woor, dem toog, déedéet. Kon da ngay jéem ba tële, boo tële ñu ne la acca tey mën ngaa jéem nga xëy nga dem ba midi nga sonn lool mënatoo eggali nga dog. Bu subaa deuxième jour bi nga xëy umaat, nga woor ba 2 heures mënatoo. Troisième jour bi nga continuer, fekk na boobu tàggatu nga. Kon ni la dal premier jour dal la deuxième, mën na laa bañ a dal ci troisième jour ba, ndax soo jéemee premier jour bi continuer wul, deuxième jour continuer wul, troisième jour bu subhaana taala mën naa dimbali. Boobaa nag Nga continuer, fekk tàggatu nga bu baax a baax. Kon bés bu nekk danga war a jéem fóotalee nag, bul ko weesu, ndax kat laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, Yàlla du teg benn bakkan loo xamante ni lu mu mënul la. Mbokk yi, mu mel ni juróom benni tomb yi la borom téere bi indi woon ci shurutu wujubi sawm. Lu ci jub ci borom subhanahu wa taala, lu ci dëng ci man mii la. Maa ngi jéggalu borom bi njuumte yi ak dëngte yi, di leen ko jéggalu. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.